Rawatina nag ay soppeem ak ay fansam.
Waa, ñun amuñu lu dul loolu, parce que boo demee ba ne da ngay sëy ak nit koo xamante ne ni célébrité la, doo def lu dul yaatal rek, uufal ko njabootam, ndax njabootam du ñenn ñu dul famille wam ak ay fansam, ay am di jàmm. Te boo ko bëggee jàppale aussi, noonu rek nga ko si mën a jàppale.
Ci ay kàddu yi nga xam ne Mouhamed Niang yëkkati ko sax, mu ngi wax ni yu ay wat ay at yu bari wala ay bis yu bari yaa ngi doon ut doom, Yàlla dogal nga dem ci sëñ Cheikh Saliou, mu ñaanal la nga am doom. Miracle boobu, nan nga ko dundee?
Waaw, loolu moom miracle la moom, vraiment miracle la, parce que Serigne Cheikh ñu ngi ko dem ziyaare ji ci koor gi, premier jour koor, mu ñaanal ma balaa koor gi di jeex, Yàlla def loolu. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax rek. Sant.
Tey sa doom juddu, ñu tuddee ko ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Saliou, loolu doonaat di beneen mbégte ci bis bi.
Waaw, mbégte la, en plus moo ko moom daal, sëñ bi daal moo ko moom, waaw.
Te yan kàddu ngay dénk sa borom kër di Mouhamed Niang? Yan kàddu ak yan seede nga koy jox?
Waaw, li ma koy seedeel nag mooy nit ku baax la, nit ku mën a muñ, ndax man moom ku nekk ak man da ngay mën a muñ. Mouhamed baax na.
Loolu ndax da ngaa compliqué.
Waaw, compliqué naa, compliqué naa, mais sant Yàlla, Mouhamed ku baax la, ku yërëm jigéen, ku mën a teral jigéen. Waaw, loolu moom mën naa ko seede ci moom.
Yan kàddu nga koy def? Ku ne xam na ne amoon na ay jamono mu metti woon loolu, muy coow li nga xam ne amoon na fi ba ñu téye ko, teg ko loxo, njóoba toog di muñ, te bari na soxna yoo xamante ni bu loolu dalee seen borom kër, jël nañ seen bagage dem toog.
Waaw, loolu moom mën naa ne lu suñu ginnaaw la rek. Tey ginnaaw Yàlla, boo xoolee tey bés bi ni mu mel, jarul sax xalaat yooyu, ndax dañuy sant Yàlla bu baax, ndax lu jaar jàll la, waaw.